أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, moom boroom bi yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ba tey ñu nekk ci sunu ñaareelu bunt, ba tey ñu nekk ci buntu ndab fil aaniyati. Tey ñaareelu dars bi ci ndab mooy isticmaalul inaa al mudabbabi bizahabi wal fidda. Ndax dana dagan ci ab jullit mu jëfandikoo ndab loo xam ne dañ koo taye, dañ koo suude wala dañ koo cuube ci urus ak xaalis, mooy or ak xaalis. Mbokk jullit yi, tomb boobu mu ne in kaanat dabbatu min alzahabi xaraamun isticmaalul inaai mutlaqan. Su fekkente ne ndab boobu ñu taye lañ ko taye or la, ndab boobu araam na ci lislaam ab jullit jëfandikoo ko. Bu dee kudd la, araam na mu lekke ko. Bu dee bool la, araam na mu lekk ci. Bu dee palaat la, araam na mu lekk ci. Bu dee robinet la, araam na mu ubbi ko di ci sangu wala di ci root wala di ci naan. Bu dee lal la, araam na mu tëdd ci. Lu mu mën a doon, araam na ci ab jullit muy jëfandikoo ndab boo xam ne dañ koo taye or. Ndax àtte boobu dafa dugg ci mboolem texte yi nga xam ne aju na ci àtte boobu. Waaye mu am exception, mu ne amma in kaanat addabbatu min alfidda wa hiya yasira fa innahu yajuuzu isticmaalu l inaai. Su fekkee ndab li dafa fëq, ñu suude ko wala ñu taye ko xaalis, lu tuuti la ñu taye ko xaalis, mu ne su boobaa dagan na ñu jëfe ko, dagan na ñu jëfandikoo ko. Ana atte bi ñaar la. Bële lan lañ ko taye? Or lañ ko taye, kon araam naa jëfandikoo. Bii nag xaalis lañ ko taye, moom lañ ko suudee, kon dagan na ñu jëfandikoo ko. Ndax xadis moo ko jàngale, muy xadisu Anas, nee na qaala inkasara qadxa rasul sallallahu alayhi wa sallam fattaxaza makaana shaabi silsilatan min fidda. Anas ne yonent bi ne yonent bi amoon na ndab loo xam ne dafa fëq, dafa tojoon, ñu daal di koy tayale ci barabu fëq-fëq ba xaalis. Moo tax kon ndab loolu araam na, dagan na ñu jëfandikoo ko, dagan na ñu jëfandikoo ko, ndax yonent bi amoon na ndab lu fëq mu taye ko xaalis. Kenn sax ku tudd Isaam nee na raaytul qadxa wa sharibtu fiihi. Isaam nee na man de ndab loolu ngeen di wax, man de gisoon naa ko, waaye waxuma leen gis sax, waaye naan naa ci. Kon doomu ndey, sunu dars tey ñaari mbir lañ ciy jàng. Ba ci jiitu mooy ndab li dafa fëq, ñu taye ko Or, ndab loolu araam na ñu jëfandikoo ko. Ndab li dafa fëq, ñu jëfandikoo, ñu taye ko xaalis, ndab li dagan na ñu jëfandikoo ko, ndax xadisu Anas moo ko daganal. Yonent bi amoon na ndab lu fëq, këllam moo fëqoon, ñu daal di ko koy tayale xaalis. Ñetteelu tomb bi mooy aaniyatul kuffaar, mooy ndabal yéeféer. Ndax dagan na jullit jëfandikoo ndabal yéeféer ci jaamu Yàlla? Mu ne al aslu fi aaniyatil kuffaari alxil, lii cosaan ci ndabal yéeféer mooy dagan na. Yéeféer bu amee ndab, ndab loolu nga bëgg a jaamu Yàlla mu abal la ko, dagan na nga jaadi koy jëfandikoowe. Mu ne illa iza ulimat najasatuha, lu dul nag nu xam ne ndab bi mu la jox dafa am sobe. Nee na su boobaa fa innahu la yajuuzu isticmaaluha illa baada gasliha, su boobaa daganul nga jëfandikoo ndab loolu lu dul ñu raxas ko. Kon ndabal yéeféer yi dagan na ñu jëfandikoo ko, lu dul lañ ci xam ne am na sobe. Su boobaa du dagan ci ñun ñu jëfandikoo ko lu dul ginnaaw buñ ko raxasee ba mu set, mu leer nanu sobe ba ca nekkoon set na, su boobaa ñu jëfandikoo ko. Loolu tamit xadis la. Abi Saalaba Alxasani qaala qultu ya rasulallah inna bi ardi qawmin ahlu kitab afa naakulu fi aaniyatihim? Qaala laa taakulu fiha illa an laa tajidu gayraha faghsiluha thumma kulu fiha. Kenn ci saxaaba yi nee na, ku tudd Abi Saalaba Alxashani, nee na laaj naa Yonent bi alayhi salaatu salaam, ma ne ko ñun de dañuy tukki di dem dëkk yoo xam ne dëkku yéeféer yi la, waa ahlul kitaab, yahut ak nasaraan yi ñoo fa nekk, dañuy tukki di fa dem, ndax buñ demee dañuy lekk ci seeni ndab? Yonent bi ne déedéet, bu leen ci lekk lu dul ngeen bañ a am leneen lu dul moom. Bu ngeen amee feneen fu ngeen def seeni lekk, def leen ngeen lekk, bu fekkee amul nag ngeen lekk ci, waaye balaa ngeen ci lekk, faghsiluha thumma kulu fiha, raxas leen ko ba pare doog cee lekk. Kon loo ci dégg mooy ñoom seeni ndab yi ñu am dagan na ñun ñu jëfandikoo ko, waaye charte bi mooy mu bañ a am sobe. Bu amee sobe, ñun balaa nu koy jëfandikoo dañoo war a raxas sobe bi ba mu set, ñu doog koo jëfandikoo. Bu ñu xamee ne am na sobe, duñ ko jëfandikoo, ñu ut leneen. Bu fekkee amunu leneen, ñu raxas ko jëfandikoo ko. Mu ne fa innahu yajuuzu isticmaaluha, dagan na ci ñun ñu jëfandikoo ndabi yéeféer yi, ndax sax na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam yi, axazul ma lil wudu'i min mazadati imraatin mushrika. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàppe na mbuusu ndox boo xam ne benn kenn ku jigéen bokkaalekat moo ko moomoon. Ndaw si daal di koy jël, yonent bi daal di koy jël, daal di koy jëfandikoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi jàppe nañ mbuus boo xam ne ku jigéen a ko moomoon, ku jigéen ki bokkaale kat la. Ñoom yonent bi ak saxaaba yi ñu daal di koy jël, daal di ko jaat ci jàppee, ndax sunu borom subhaanahu wa taala moo leen ko daganalal. Maadaama ahlul kitaab ñun dañuy jëfandikoo seeni, dañuy lekk seeni lekk, te léeg-léeg ñu yekkal ñu ci seeni bool. Jamono saxaaba yi ak yonent bi dañ daan yekkal yonent bi ak saxaaba yi ci seeni bool, ñoom ñu daal di koy jaat ci lekk. Lool moo leen di wan ne kon ñun ñu jëfandikoo ndabal yahudi ak nasaraan yi lu dagan la, dara nekku ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn yahud indil na ko mburu mu am diw. Moom yonent bi, diw bi sax xawoon na changé tuuti, moom yonent bi mu daal di ciy lekk, mu daal di ciy ñam. Kon doomu ndey yi, mbokki jullit yi, tey sunu dars Moo doon jëfandikoo ndab loo xam ne dañ koo taye or wala urus wala ndab loolu araam na ñu jëfandikoo ko. Ndab loo xam ne nag dañ koo taye xaalis, ndab loolu dagan na ñu jëfandikoo ko. Ndabi yahudi ak nasaraan yi dagan na ñu jëfandikoo ko fekk amul sobe. Bu amee sobe ñu raxas ko ba mu set, doog a jëfandikoo, doog koo jëfandikoo, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ak saxaaba yi. Loolu nekk bindub tey. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu jéggal ñu njum tey. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.